Ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, ci fan yi ñu nekk, di am mbégte bu baax di teew ci jotaayu xam-xam bu mel nii, di leen jottali benn tomb boo xam ne ci tomb yi jamono gën a soxlaa xam la bokk, te muy lu yàgg loo xam ne ci bunt wala ci jaaruwaay yi nga xam ne ku bëgg a def lu baax, lu jariñ nit ñi, te sax bu ci dugalee loxoom mën naa am loolu, te mooy li ñuy wooyee waqf ci lislaam ak dayo bu mu am ak solo su mu am. Buñ ko waxee nag, xëy na baat bi ci ñu bari mën naa réer ci ñoom, waaye dañuy ànd ak benn boroom xam-xam bu ñu xam ñun ñëpp, mu leeralal ñu lan lañ ci jublu, lan mooy keno yi mu am, naka lañ ko yoonalee. Suñu ko xamee, des na mën a ubbi yeneen bunt yi nga xam ne moo jëm ci yan misaal lañ ci mën a joxe, mooy yan misaal lañ mën a am ci waqf al islaami wa ahamiyatuhu. Ndax wax naa ne lu yàgg la loo xam ne am na sax ci yenn warab yoo xam ne laata lislaam am na melokaan wu mu amoon. Kon sunu sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy àndal ci waxtaan bi tey danañu leeralal yan misaal lañ ci mën a am ngir saxal wane loolu ma wax ne lu yàgg yàgg la. Danañu leeral tamit ni mu mel fii ci sunum réew Sénégal, ndax wax naa ne jaamu Yàlla la boo xam ne ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ku ko tàmbali dina sax ginnaaw ak dundam li fekk àdduna mi ngi fi. Kon waaye saa xam naka la ko Sénégal di doxee. Ginnaaw loolu lépp nag, bu ñu xamee mooy lan, bu ñu xamee ponk yi, xam naka lañ ko lislaam yoonalee, xam itam yan misaal lañ ci mën a joxe ci àdduna, xam nu mel ci Sénégal, warees naa xam bu ñu ko amee ba mu taxaw naka lañ koy jëfandikoo. Ci yooyu yëpp danañu ànd ak docteur Sëriñ Sam Bousso Abdourahman, nga xam ne ci li ñuy waxtaanee nii, li mu am ci li mu am doctorat jëm na ca, te mooy xalaateenu lislaam wu bees wi nga xam ne moom la jamono tollool. Loolu thème bii ma wax ne moom la ñuy waxtaanee muy al waqful islami wa ahamiyatuhu. Ku ko jàng def ca doctorat, bu ñu la joxee waxtaan bu ni mel, des na mën a séntu ay bind yu am solo, ndax ci xalaatinu lislaam bu bees, rawatina lu jëm ci wàllu koom, dundal waqf yi nga xam ne moom la lislaam di leeral, lu am solo la ci jamono, rawatina ni ma ko waxee nii tëddiinu koom wi wala doxinu koom wi di doxee ci àdduna. Kon ñu ngi ànd ak Sëriñ Sam Bousso Abdourahman ci tombu al waqful islami wa ahamiyatuhu, ci noonu ma ko leeralee nga xam ne moom lañ fas yéenee jël bind tey, di ñaan suñu borom dégg ak topp, tey ñaan ak teewlu. Kon docteur Sëriñ Sam, bismillahi rahmaani rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kilifa yu tedd yi ci jotaay bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ak barab bu tedd bi, di leen balu àq, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, nangul ñu suñuy koor, jéggal ñu suñuy bàkkaar, yaatalal ñu yërmandeem. Ñuy ziyaare bu baax nag suñu kilifa gi fi teew, di jëwriñu daayiratu Muqaddamatul Xidma, di imaam Sëriñ Afiya Buso. Waaye di ziyaare boobu di ko dénk mu yeggale ko ci suñu kilifa nun ñëpp, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool, yokk ak wéram ba mu àggale ay yéeneem ak i naalam. Di dellusiwaat di sant suñu boroom subhaanahu wa taala, di sant daayiratu Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci diine ji, di ko taxaw ci liggéeyub sëriñ bi. Waaye rawatina bu weeru koor ñëwee, taxawaay bi ràññiku lool ci tasaare xam-xam, ci jàngale, ci ubbee ak bunt yu am solo, ak li nga xam ne mi ngi koy def di defar ay ndogu, mbooloo mu baree bari di fi dog see fii ci jumaa ji. Loolu di liggéey yu am solo. Ñuy ñaan Yàlla lépp suñ borom nangu ko te barkeel ko. Di sant bu baax ci tànnaat gi ñu tànnaat ren, boole ñu ci jataay yu am solo yi nu war a waxtaane thème boobu di alwaqf, alwaqful islaami wa ahamiyatuhu. Loolu nag waxtaane ko lu am solo la, waqf, ndax fii jamono toll, dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono ju bari ay jafe-jafe la, jamono joo xam ne nit ñi dañoo gën a, seeni aajo dafa gën a bari, seeni soxla gën a bari, seeni yitte gën a bari, ñu soxlawoo lool ay ndimbal yu sax dàkk. Te it ñi nga xam ne Yàlla mën na leen gan ak ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, léeg-léeg li dox seen diggante day bari lool. Te fii jamono toll it, ñi nga xam ne ñooy yor réew yi, rawatina suñu réew yi nga xam ne seen doole bariwul, ñu leen di wax réew yoo xam ne sous-développé lañu, li nit ñi soxla ñu ci bare bari, lu ci bare bari ci soxla yi nit ñi dañuy lottu ci faj ko na ko nit ñi soxla. Nga xam ne daal nit ñi li ñuy soxla lu baree bari, nguur yi nga xam ne ñoo yor réew yi léeg-léeg dañuy lott ci faj seeni aajo. Waaye nu xam ne nag réew moo xam ne ay jullit ñoo ko dëkke, ñoom lislaam ubbil na leen ay bunt yoo xam ne lu baree bari ci seeni jafe-jafe mën nañ koo saafaraal seen bopp. Mu doon xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala da ko farataal, ak yoo xam ne da ko sopp, digle ko, dige ci ay tuyaaba yu bari, te muy doon jaamu Yàlla yu mën a amal njariñ askan wi, mën a amal njariñ société bi. Mu bokk ci yooyu nga xam ne nag lislaam am na ko, te mu mën a am njariñ lool ci faj aajo yi jullit ñi, lii ñu bëgg a waxtaane muy waqf. Kon lu mat a waxtaane la, lu mat a xam la, ndax nit ñi gën koo bàyyi xel, gën cee mën a jariñu. Te muy loo xam ne mën nañoo wax ne Sénégal yàgg na fi, donte ni mu war a tasaaroo, tasaaroo wu ni, waaye yàgg na fi lool. Kon nag ñu xam ko dina doon ab soññee lool, ñu gën koo jox yitte. Kon bu Muxaddamatul Xidma tànnee thème boobu ci bind yi nga xam ne moom lay amal ci biir weeru koor bi, loolu la ñuy wax ne tànn gu ama am solo la, goo xam ne mën naa jur ay njariñ yu baree bari. Ñu ñaan suñu Borom mu defal ñu ci kon ak dégg ak topp, te ubbil ñu ci, defal ñu ci tawfiq. Ñu war koo tënk ci tomb yu gàtt rek, mooy li jiitu ñu xamle ci lu gàtt waqf moom mooy lan, yan mooy ay ponkam, waaye nag lan mooy cëslaayam ci diiney lislaam. Buñ ca jógee ñu jéem a wane ay misaal ci waqf boobu, ñu jéem a wane ay misaal yoo xam ne ndax lu fi yàgg la ci histoire lislaam, bañ gën a koo mën a xam, ndax misaal dana tax dana gën a leeral mbir.
Waaye buñ jógee ci misaal yooyu nga xam ne dañuy dem ci monde islamique bi, ci réewi jullit yi, wane ko ci, dañuy ñëw ci Sénégal nag, xool waqf moom nu mu fi tëddee ak lan moo ci am ci ay yeesal yoo xam ne warees na koo xam bu baax a baax. Waaye li ñuy daaneele mooy nun ci biir yoonu murit naka lañ war a mën a jariñoo ci buntu waqf boobu, ngir yu baree bari yoo xam ne soxla nañ koo sottal, te waqfu doon bunt boo xam ne mën nañ cee jaare ci sottal lu baree baree bari. Kon ginnaaw laltaay jooju, dañu wax ne rek waqfu moom, ñun ñëpp ñu bari ñi jàng fiq, bu ñu demee ci téere fiq yi dinañ ko fekk ñu wutal ko bunt di ko jàngale, di wax ay sartam ak di wax ay ponkam ak la ca aju lépp. Waaye kon moo tax dañ ciy tënk rek ne taarifaat yooyu ñu koy xamle, li muy baree bari mën nañ koo delloo rek ci am na benn bu ci siiw boo xam ne làmboo na lu bari, mooy li ñuy wax ne xabsu aynil maali wa tasbilul manfaati, mooy alal joo xam ne dafa am jëmmu, nga teg ko, téye ko, ne kat lii moom dama koy def ci yoonu Yàlla, jëmmi alal ja des fa, njariñ la cay génne nga moomale ko ay jullit ñépp rek ñu mën koo jariñoo, wala sax nga am ñoo ko moomale ci sa biir ay njaboot, say sët wala lu demee noonu. Kon lépp loo xam ne alal la joo xam ne moo xam kër la, moo xam tool la, moo xam lu ni mel, loo xam ne luñ mën a jariñoo la, lépp luñ mën a jariñoo, nga ne kat lii moom dama koo def ci yoonu Yàlla, kenn moomatu ko, maanaam kenn sañu koo jaay, kenn sañu koo maye, kenn dootu ko doon. Nga xam daal lool lu fay des la rek, nekkal fa Yàlla, njariñ li jullit yépp di ci mën a jariñu, wala ña nga xam ne ñoom lañ féetale njariñ la, wala sax doomu aadama yu mën a doon. Ndax waqf moom ña ca mën a jariñu yemul rek ci jullit ñi, waaye ku dul jullit sax mën naa jariñu ci waqf. Loolu day wane rek yaatug lislaam ak mbaaxug lislaam ak ubbikug lislaam. Kon waqfu liñ koy xamle lu muy bari bari rek, mën nañ cee tënk ne jëmmi alal ja moom luy des lay doon. Bu dee kër, kër ga dafay nekk, bu dee ab daara la, daara ja nekk fa, bu dee ab teen la mu nekk fa, bu dee ab tool la mu nekk fa, nga xam ne yow dootoo ko jaayati, dootoo ko mayeeti, dootoo ko tayle. Du bo nit ki ko def it, ki waqf alalam jooju, bu fi jóge woon, kenn du doon alal ja, waaye dafay des nekkal fa ñam ko jagleel, ñam jagleel njariñ la, wala mu nekk loo xam ne jullit ñëpp ñoo ciy mën a jariñu, wala doomu aadama yam ko jagleel. Kon la jiitu ci waqf, kon ñu xam ko, mooy alal juy des la, njariñ la di dem ci ñi néew doole wala miskiin yi, wala sax muy dem ci geneen anam goo xam ne rek anamuk jaamu Yàlla la, anam gu baax la, anam guy jur njariñ la. La ca topp koy ñu xam ne kon waqf boo ko xasee def, lañu waqfe loolee kenn dootu ko jaayee, dootu génn ci ak moomeel di dem ci geneen moomeel, day fay daal di des rek nekkal fi suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye lañ cay jariñoo mooy njariñ la cay génne. Moo tax la ñuy waqfu danañ ñëw ci ponk yi, dañuy gis ne lu am njariñ la, ndax loo xam ne bu fi nit ki jóge woon it, loola moom dafay des fu mu mën a nekk, njariñ lañ cay jariñu, tuyaabay da ko fekk fa mu nekk. Te ku ne xam na ne doomu aadama moom bu fi jógee ginnaawam du dootu doyal tuyaaba. Nit ki lu mu bari bari jaamu Yàlla, lu mu bari bari jëf yu baax, yawmal qiyaam ay tuyaaba du fa doy. Li Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan, di nit ki bu fi jógee li muy gën a bëgg rek mooy dellusiwaat jamono ba doonte saa su néew la mu jaamuwaat fi Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ne bu delloo dana ko fa jariñ. Kon nag bàyyi fi loo xam ne lu lay jariñ la, lu ama am solo la, te loolu mën nañ ne moo tax waqf jóg, muy jariñ ki nga xam ne moo koy def, waaye nag njariñ la dafay des, ñeneen di ci jariñu, la cay tuyaaba di fekk boroom fa mu nekk. Nga xam day mel ne kon waqfu lu fu mu bari rek mooy ñi fi nekk Ñi ngi bàyyi xel ëllëg, ñi ngi bàyyi xel génération yi ñëw ci njariñ yi fi nekk. Kenn du ko yemale ci sa bopp wala nga yemale ko sa njaboot, waaye da ngay bàyyi xel ay jullit ñoo xam ne ëllëg lu mu yàgg-yàgg danañ mën a jariñu ci njariñ yooyu. Kon loolu lu mën nañ koo tënk ci xamle lan mooy waqf kon. Waaw, ndax baatu waqf bu ngi jóge rek ci taxawal dara ne kat lii moom dama ko fi baax, du ma ko maye, du ma ko jaay, du ma ko bu ma fi jóge woon it kenn du ko doon. Loolu nag ngir mu am fokk mu am ay ponk yoo xam ne bu ci manqué waqf du mën a am. Ba ca njëkk mooy luy tegtale waqf, moo xam nit ki daf koy bind wala daf koy wax. Nit ki bu ko bindu te yéene ko te wax ko it ñu seede ko wala kam ñam ko séqal dégg ko mu jébbal leen ko, bu boobaa loola doonte binduñu ko suñ borom moom gis na ko ca. Loolu it dañuy wax ne pas-pas bu wëy la boo xam ne da koy daal di war ña ko moom, ñam ko jagleel dañ koy daal di mën a tàmbalee jariñoo. Kon siixa bi nga xam ne mooy lii firndeel ne yow mii sa alal jii def nga ko wax, loola kon ab ponk la ci boo xam ne mënut a ñàkk. Waaw, nit ki bu bàyyi alalam mu ne ñum rek waxu ci dara, bind ko mu jógee fi ñu ne ah lii kat kon waqfu la ndax moom da ko fee bàyyi waxu ci dara rek, déedéet. Kon fokk mu ñu wax ne leeral bind ko wala mu wax ko. Kon loolu mooy ponk bu njëkk bi. Mu amaat beneen ponk boo xam ne mooy fokk mu am ki nga xam ne mooy def waqf, mooy nit ki. Nit kooku nag mën naa nekk jëmm, maanaam personne, ñaa nit physique, mën naa nekk it sax maanawi, mooy li ñuy wax personne morale. Ca bu dee ci suñ jamono ji mooy lu mel ne ab société nga xam ne du jëmm ju taxaw, waaye ab entreprise mën naa def waqf. Loolu kon ndax entreprise ñu bari mën nañ koo bokk, jëmmi nit ñi dañuy am seeni, dañuy am ay doon ay jëmm, waaye dañuy wax ne entreprise bi jëmmi boppam la, ndax day am lu ñuy gàll ci entreprise bi loo xam dañ ko gàll ci boroom, yooyu yëpp day am. Kon lii waqf mën naa doon nit jëmm wala mu doon lu mel ne ab entreprise. Waaye bu dee nit moom fokk mu doon koo xam ne ku ko sañ la ci alalam, ndax gone gu ndaw goo xam ne majeur agut daanaka sëñ ca soppaxndiku ci alalam nu mu ko soobee, wala koo xam ne àndutakum xelam, kooku sëñ ca soppaxndiku ci alalam nu mu ko soobee ndax àndutakum xelam. Ñu mel noonu waqfu duñ mën a, seen waqfu du mën a wëy. Kon ngir waqf ba wëy, ka koy def dafay nekk koo xam ne ku am xel la, ku majeur la, koo xam ne moom li nga xam ne moom lay def waqf. Waaye waqf it buñ ko defee fokk mu am ñu ci jariñu, ñu am ñoo xam ne ñoom la jëm ci ñoom. Loolee nag fokk mu doon anam goo xam ne anam gu dagan la. Waaw, boo nee kat sama boutique bii dama koo def waqf, wala sama kër gii dama koo def waqf, mën nañ koy luyee, lu ca génne nañ ma ko joxal diw ak diw ak diw ak diw, wala nañ ma ko joxal njabootu diw, wala nañ ma ko defal ci daaray alxuraan sàngam, wala nañ ma ko joxeel jàngalekat alxuraan yi, wala nañ ma ko joxal jàngkatu xasida yi. Waaye mu am anam goo xam ne fala li ñuy waqfu di dem, njariñ ñoo koy jariñoo. Loola nag dañ cay sàrt mu bañ a doon ak mooy yàlla. Waaw, doone daal damay def waqf, waaye la cay jóge fa muy jëm mu doon foo xam ne du lu yàlla gërëm, loolu bu boobaa waqf booba du baax. Waaw, ndax kenn wërta dooleel loo xam ne ak mooy yàlla la. Ca booy waqfu njariñ la di dem ci ak anam googee yaa ngi koy dooleel, te mbirum jaamu yàlla la. Kon waruñu koo jëme fenn foo xam ne ña ca nekk bàkkaar da leen cay fekk. Waaw, barab boo xam daal fecc ak caaxaan ak foo lañ fay def, nga ne sama waqf bii lu ci génne nañ ma ko dugalal barab sàngam, bu boobaa loola waqf booba du baax. Waaw, waqf mën naa doon kay jay jariñu, mën naa doon doomu aadama, waaye mën naa doon sax ay bàyyi ma. Waaw, mën ngaa gis ku waqf boo xam ne day bëgg bàyyi ma yi ñu di ca faj, ñu ca di faj bàyyi ma yi nga xam ne dañoo tawat wala yu demee noonu, nga xam ne daal man waqf ñooñu yëpp mën nañ cee jariñu.
Waaye la ñuy waqf nag muy alal ji nga xam ne moom la ñuy teg ci yoonu Yàlla, loolee it fokk mu nekk loo xam ne lu am xiima la. Waaw, nga xam ne loo xam ne boo ko doon jaay ñu mënees koo jënd, lu mel ne ab tool, lu mel ne kër, lu mel ne ab teen, lépp loo xam daal am na valeur, loo xam ne ma am na njariñ te mën a am xiima, loolu mënees na koo waqf. Fokk mu nekk it loo xam ne ki koy waqf moo ko moom. Waaye ñu wax ne it waqf bu dee ci mazhab imam Malik, alal ci boppam, xaalis, mën nañ koo def waqf. Mën ngaa jël ab somme ne somme bi waqf laa ko def ngir ñu mën ciy lebal nit ñi, kuñ lebal nga faj ci sa aajo delloo siwaat, wala sax ñu di ko yaxantu, la cay génne di am fu muy dem ca ndey alal ja des fa, muy capital ba des fa. Loolu mën naa, bu dee ci mazhab imam Malik, man maye nañ, maanaam mënees naa waqf ci alal joo xam ne xaalis la. Buñ doon xool nag anam yi nga xam ne, xeet yi nga xam ne moom la waqfu am, maanaam am na ay anwaa, ay xeet, manis dañ koy séddale xeeti waqfu yi. Loolu it buñ koy séddale dañuy xool ña nga xam ne ci ñoom la waqf bi jëm. Mën naa doon mbooloom jullit ñépp, wala mu nekk loo xam daal képp kuy doomu aadama mën nga caa jariñu, nga xam ne jagleeluñ ko ak benn famille, wala ki koy def jagleelu ko njabootam. Loola bu boobaa ñaari façon waqf moom am, mooy waqf bi nga xam ne moom la ñuy wax al waqful xayri yi, nga xam ne dañ koo def mu doon loo xam ne dañ koo jëmale ci anam gu baax rek, maanaam ma nga ne daal lii maa ngi ko def ngir daaray alxuraan yi, lii maa ngi koy def ngir daayira yi nga xam ne dañuy setal, lépp lu ca génne nañ ko jox xeeti daayira yooyu, wala lépp lu jóge ci fii nañ ko jox ñi xam ne dañoo tawat, wala lépp lu jóge ci sama waqf bii nañ ko jox ñi nga xam ne dañoo néew doole wala ñu ay masakin. Bu boobaa loola waqful xayri lañ ko tudde, nga xam ne amoo ñoo ko jagleel ci sa ak njaboot. Moo am waqf boo xam nag waqf ahli lay doon, nga xam ne aw nit, maanaam nga ne ah, njabootu diw wala diw ak diw ak diw, bu ñu fi jógee seeni sët ba nangam, mën naa doon loo xam ne ba abadan day continuer, mën naa doon loo xam ne da nga ko wutal ab diir, ab àpp, nga xam ne diggante boobu moom lépp lu jóge ca la nga def waqfu day dellu ca ñooña ñu di ko jariñoo. Kon loolu xeet, ñaari xeet la ci xeeti waqf, loo xam ne am la, ñépp a ko bokk, ak loo xam ne xaas la, dafa am ñuñ ko jagleel. Ka koy génne daal dafa am ñum ko jagleel. Bu dee alal ja ñuy def waqf it, am na ñaari xaaj, ndax am na waqf boo xam ne li ñuy wax mobilier lay doon ak li ñuy wax immobilier, loo xam ne dafa sax, du doon noonu luy tuxu, alal joo xam ne du tuxu, lu mel ni kër moom du tuxu dem fenn, lu mel ni ab teen du tuxu dem fenn, yu mel noonu nga xam ne lu mel ni tool du tuxu dem fenn, nga xam ne loo xam ne suuf la, barab la ak la ca nekk, loola bu ñu ko waqfoo, xeetu waqf la, mooy al waqf boo xam ne waqful aqaar lañ koy tuddee. Moo xam kër la, moo xam boutique la, moo xam suuf la, moo xam ay teen la ak lu ni mel. Lépp lu am njariñ daal nga teg, nga ne daal lii moom def naa ko waqfu nit ñi, jullit ñi ak doomu aadama yi mën cee jariñu. Ak waqf boo xam ne immobilier la, nga xam ne lu mën a tuxu lay doon, lu mel ne ay téere mënees na koo def waqf. Ay téere mën ngaa, ah, gis naa ne barab sàngam bari na ba jàngkati xam-xam, waaye ay téere yombu leen. Man ma dem wut téere yu baree bare yu ñuy soxla, ñëw def teg ko fi barab ne waqf la, bu ko kenn jaay, bu ko kenn maye. Nga xam ne képp ku soxlaa yër daal ñëw yër, képp ku soxla ab téere ñëw àbbu dem jàng delloosiwaat, ndax loole lépp lu ci juddoo ci tuyaaba day delloosiwaat ci yow. Kon loolu moo doon lu ñuy tuxal. Mën naa nekk sax ay jumtukaay, ay jumtukaay yoo xam dañ koy soxla. Gis naa ne dëkk bii day bari na ñu fiy soxla di am ay xeeti màggal wala jàng wala dara, ma dem wut ay bâche yoo xam ne dama koy def waqf rek, ku bëgg a def lu mel noonu ma abal la, wala ma dem wut ay cin yoo xam ne dama koy def waqf, ku ko soxla ma ñu jox la, boo noppee delloowaat, mu nekkal fa Yàlla, ngay jariñu moom di moom tuyaaba ja. Kon li ñuy waqf mën naa nekk lu sax benn barab, mën naa nekk loo xam ne alal juy tuxu lay doon. Ay basang, mën ngaa ne dama am naa ay basang yoo xam ne dama koy waqf, wala alal ji ma wax ni luy tuxu lay doon.
Loolu kon mooy ñu xam lan mooy waqf, lan mooy ponk yi, waaye fan la tegu ci diine, mooy ci diine lislaam, shar'iyaam fan lañ ko jëlee. Dañuy wax ne fi li diine moom lu ci sax rek alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko saxal. Lii di waqfu it alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal. Ndax alquran ni mu ko saxale mooy boroom xam-xam yi fiq yi dañoo wax ne boo demee ci alquran bari na aayaat yuy digle yoo xam aayaat yuy digleel jullit bi mu génne alalam def ko ci yoonu Yàlla, lebal Yàlla, mooy jaamu Yàlla ci sa alal. Loolu suñ borom subhanahu wa taala da koo digle, ca loolu waqf ci la bokk. Suñ borom digal nañu ñuy def lu baax, waqf ci def lu baax la bokk. Kon dañuy wax ne mboolem tegtal yi nga xam ne day tegtal jullit bi ngir mu def lu baax, ngir mu jaamu Yàlla ci alalam, loolu boo demee ci alquran dafa bari lool, bari na. Mën nañ cee joxe rek suñ borom subhanahu wa taala fi mu waxe ne: yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra, waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Waf'alul xayra, xam nga lu yaatu la, lu yaatu la. Na ngeen def aw yiw, na ngeen def lu baax, na ngeen def lu baax. Loolu ku ne xam na ne waqfu ci la bokk, ndax alal nga def ko ci yoonu Yàlla, képp koo xam ne jariñu na ca, tuyaaba ja dellu fekk si la, loolu aw yiw la woo xam ne wudul jeex la. Waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Wax nañ, dañuy jàpp ne kon laaya boobu ci yi ñuy sukkandiku la pour wax ne waqfu lu sax la, ndax moom aw yiwam da dul yem fenn, ndax feek jëmmi loolaa nga fa ñu di ko jariñoo, yiw wa di la fekk fa nga nekk. Suñu Boroom subhanahu wa taala am na fu muy waxaat ne: man da alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjaun. Laaye boobu nga xam ne suñu Boroom day soññee ci nit ki di lebal suñu Boroom subhanahu wa taala. Ku ne xam ne ne Yàlla moom aayewu dara nga di ko lebal, waaye lu baax li ngay def ngir yaakaar mu fay la ca loola, Alquran daf cee soññee ci barab yu baree bare. Ku ne xam na ne waqf kon ci bunt boobu ci la dugg. Suñu Boroom mi ngi waxaat ni: lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuxibbuuna wa ma tunfiqu min cheyin fa inna Allaha bihi alim. Ne na aw yiw bala nga koo am, du ngeen ko am mukk te joxewu leen li nga xam ne bëgg ngeen ko. Waaw, ci li ngeen bëgg. Ku ne xam ne nag alal ci li nit yi gën a bëgg la bokk. Ay kër lu nit bëgg la, ay magasin lu nit bëgg la, ay tool lu nit bëgg la. Loolee nag soo ko mënee joxe te Yàlla tax, kon loolu da nga am lu baax, da nga am aw yiw. Te loolu dafa jafe, ndax ñu baree bari mën nañoo joxe lu bari, waaye day fekk loo xam ne aajowootuñ ko. Waaw, waaye li nga xam ne soxla nga ko, aajowoo ko ba noppi mën a koo joxe ngir Yàlla, loola mooy li nga xam ne mooy tax nit ki gën a am lu baax, gën a am yiw. Te suñu Borom subhanahu wa taala moom, ñaar mën nañoo joxe lu tolloo, wala kenn ki joxe lu ëpp, ku joxe, kenn joxe lu gën a néew, suñu Borom fay ki joxe lu gën a néew la gën a bari, ndax mën naa gis ne kii moo ëpp yéene, te it lii mu joxe moo ko gën a aajowoo. Nit ki mën naa joxe lu bari, ka yor milliard joxe 1 million bokkut ak ka nga xam ne 2 millions rek la yor joxe 1 million. Donte ñoom ñaar ñëpp a def lu baax, waaye kii mën naa am lim soxla, lim joxe moom moo ko gën a bëgg, moo ko gën a aajowoo. Kon loolu wax buñ ko settantalee, dañuy gis ne waqfu kon ci jaamu Yàlla yi gën a am solo la bokk, yi nga xam ne Alquran digle na ko, ndax li ñuy waqf lépp lu am njariñ la, loo xam ne boroom da koy bëgg, da koy aajowoo. Kon suñu Boroom mi ngi ñuy xemem loo joxe suñu alal ci anam goo xam ne ñeneen dañ ciy jariñ. Loolu kon buñ ko toppoon, mën nañ mbooleem aaya buy digle joxe, digle waale na ci biir waqf, ndax waqf da cee bokk ci xeeti anam yi joxe yi nga xam ne ay jaamu Yàlla la.
Waaye sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ci, te bokk na ci li ñuy gën a tegtaloo mooy Sayidna Omar radiyallahu anhu ci Xaybar dafa amoon suuf soo xam ne suuf su baax la. Mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko am naa suuf soo xam ne day mosuma am suuf su ma ko gënal, waaw, ndax baax gam baax, loo ma ciy digal, loo ma ciy digal? Yonente bi ne ko ah, su la soobee day nga saraxe ko, maanaam nga wax nga def ko muy waqf, bàyyi ko fi jullit ñi di ko jariñoo. Ba ko yonente bi waxee, Omar tegu ca baat, daa daat ne def naa ko waqf, kon kenn dootu ko jaayeti, kenn dootu ko maye, kenn dootu ko doon. Kon Seydina Omar bokk na ci njëkk a def waqf, muy tegtale ne kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ko digaloon, moo ko ko dénkoon. Kon muy jëf ju baax joo xam ne jullit bu nekk war naa bàyyi xel su ko manee mu roy ci saxaaba yi. Te bu ñu xoolee ci histoire l'islam, dañuy gis ne saxaaba yépp mën nañoo wax ne ñi mën a amoon man-man ci saxaaba yi ñëpp, ku ci nekk mos kaa def, mos def nga waqf. Saxaaba yi yépp ñi ci amoon man-man ca jamono jooja def nañ waqf, loolu saxal nañ ko. Boo demee ca Bayhaqi yi ci as-Sunanul Kubra, ma ngay lim ñu bari ci saxaaba yi ñoo xam ne amoon nañ ay waqf ak taabiin yi sax ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu wax, mu joxe misaal ci Abu Bakr radiyallahu anhu, amoon na kër bu baax ci Màkka, defoon ko waqf. Sidna Omar tudd nañ ko léegi ci Xaybar, amoon na fa suuf su baax, def ko waqf. Sidna Ousmane moom it amoon na alal ju bari ci Xaybar, def ko waqf. Sidna Ali radiyallahu anhu wa karrama wajha amoon na moom it suuf soo xam ne yan bon la ko amoon, suuf su baax, moom it da koo def waqf. Noonu lañ koy waxee ci Zubayr ibn al-Awwam, wax ko ci Maaz ibnu Jabal ak yenn ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak Saadu ibnu Abi Waqaas ak Xaalid ibnu Walid ak Jaabir ibnu Abdullah, Uqba ibnu Amir, Abdullah ibnu Zubayr ak ñeneen ak ñeneen. Ñoo ñëpp boo demee ci Bayhaqi ci as-Sunan Kubra mi ngi lim ngir wane rek solo sum amoon ba tax saxaaba yi fonkoon ko, ba taxoon it ñi nga xam ne ñooy taabiin yi doon leen ca roy, kenn ku nekk alal ja nga amoon nga di ci def waqf. Bu ñu demee ci alamul islaam yi, ci monde islamique bi, ci réew yi lislaam yépp, dañuy gis ne fonk nañ waqf bu yàgg ba léegi. Ba tey sax réew yu bari boo fa demee da ngay gis ñu am ministère boo xam ne mooy saytu mbirum waqf yi, ndax day bari lool. Mu ne wazaaratul awqaaf. Waaw, boo demee Maroc am nañ ko, Égypte am nañ ko, daanaka réew jullit yépp am nañ, ndax al bari bari gi nit ñi fonk waqf di ko def day mujj bari lool ba nga xam ne état moo koy mën a saytu, ndax bari waay ba ak njariñ lu mën a am ak dépense yu ci mën a am. Tey boo doon xool réew moo duggoon di xool seeni rapport, ministère bi rapport yi muy def ci waqf di la wax nangam dépensé nañ ko ci ay bourse, nangam dépensé nañ ko ci maanaam wàllu jàng ak jàngale, nangam dépensé nañ ko ci wàllum paj, ci yooyu yëpp ci awqaaf la jóge, ci waqf la jóge, ñu di ca def loola. Da ngay gis rapport yi boo duggoon ci internet tey di ko gëstu, réew mu nekk mën ngaa dugg seen site gis seeni rapport, xool la ñu dépensé ci année bii ñu jàll wala année yu ko weesu. Waaye loolu nag tàmbalewut tey, ba ca bu yàggoon la tàmbale woon am. Ndax ci misaal Ibnu Battuta xam nañ ko ñu baree bari, ku daan tukki la, raxaala la woon di dem ci waaye fu mu dem nag lu mu fa gis da ko daan bind. Waaw, lam bind ca Dimash muy ci Syrie, mooy Syrie nii, ba mu fa demee bokk na ca wax awqaaf yu bari yam fa fekkoon ca loola yàgg na. Mu ca joxe, mu jeex, mu lim ca yenn yu mu fa fekkoon ci ay awqaaf. Neen fekkoon na fa awqaaf yoo xam ne dañ koo jagleel ñi nga xam ne dañoo bëgg a aji ba noppi am mëtlewuñ, maanaam daal nga xam ne daal am nañ aajo, bëgg nañu aji waaye am nañ ay jafe-jafe. Am na ñoo xam ne dañ ne su sama waqf bii daal li ciy génne nañ koy dajale ngir ñi bëgg a aji rek. Noonu amoon na awqaaf yoo xam ne fekk na ko fa. Waaye fekkoon na fa ci biir Dimashq lu yàgg awqaaf yoo xam ne la cay génne dañ koo jagleel Ñi am boroom kër ñu wañ leen, ñu war leen a waajal, jébbal leen seen boroom kër. Waajtaay yooyu fi ne amoon na awqaaf yoo xam ne loolu lañ ko jagleeloon. Ndax xam nga loolu léeg-léeg ay jafe-jafe la, nga gis koo xam ne day am boroom kër, waajtaay wala mu laaj mu am ci jafe-jafe lool. Waaw, même boroom kër bi sax mën naa am jafe-jafe, waaye soxna say demit mën naa am jafe-jafe. Fekkoon na fa ay awqaaf yoo xam ne ñi ñu jàpp cañ war leen a jotu, ndax xam nga boo fekkee dañ la jamono bu ñëkkoon prisonnier buñ ko jàppee léeg-léeg dañuy laaj alal ngir ñu mën koo bàyyi. Ndax boobu bi ñu daan xeex réew jullit yi di xeex ak ñeneen, amoon na ñoo xam ne seeni awqaaf dañ ne la cay jóge ci alal dañ koo jagleel jullit yi nga xam ne dañ leen a jàpp, ñu war leen a jotu, ñu war a jël ca loolee jotu leen. Wala ñi nga xam ne dañoo juum, ñu leen di laaj diya, wala ñu leen di laaj amaan, lu di leen alamaan, ñu génn ca alal joojee jàppale leen ci ngir ñu mën a génn ca kaso bañ nekk. Kon loolu xeeti awqaaf la yoo xam ne amoon na ca Dimash. Nee na sax fekk na fa sax waqf boo xam ne ab jardin la rek boo xam ne féexlukaay la. Waaw, nga xam ne féexlukaay la boo xam ne ñi néew doole mën nañ faa dem féexlu, ndax bu booba jamono yooya ñi am alal rek ñoo daan am barab yoo xam ne ñoo koy def ay jardin, seeni njaboot di fa dem, waaye ñi néew doole amuñu ko. Am ñoo xam ne gis nañ, yërëm nañ leen, xam ne aajo woon nañ ko, ñu dem def ay awqaaf yoo xam ne la cay jóge ci alal lépp dañ koo jagleel benn jardin boo xam ne dañ koo def waqf ngir ñi néew doole ñoom bu ñu waree féexlu man faa dem di féexlu. Loola nee na mi ngi woon ci Dimas, ci mooy Damas, booy génn Damas, nee na amoon na fa ay jardin yoo xam ne waqf la woon. Bu ñu ñëwee Maroc gii rek, am na fa ay awqaaf yoo xam ne ñiñ for lañ ko jagleel. Xam nga loolu mi ngi am ci suñu réew yi, mi ngi am ci réew yu bare bari. Koo xam ne gone soo xam dañ koy for, duñ xam ay bokkam, duñ xam ay waajuram. Léeg-léeg ay waajuram ñoo koy teg sàkkal pexe, léeg-léeg moom mu réer ba nit for ko, mën naa am ka ko for waru am, mënu koo saytu. Léegi am na awqaaf yoo xam loolu rek lañ ko jagleel ngir saytu ñi nga xam ne dañ leen a for, ak ñi nga xam ne ay jirim lañ, seeni waajur dafay jóge, ak ñi nga xam ne dañoo am laago, dem ba am laago mënatuñoo liggéey, ñooñu ñu am awqaaf yoo xam ne ñoom lañ ko jagleel, ak ñoo xam ne sax dañoo gumba, gisatuñ, ñu am awqaaf yoo xam ne ngir dundal ñooñu, waaw, lu leen dundal, wutal leen barab buñ dëkk, di leen dundal. Loolu lépp ci ay awqaaf yoo xam ne ci lay jóge. Loolu boo demee Maroc am na fa. Ci Marrakech sax amoon na fa bu doy waar sax boo xam ne waqf boo xam ne moom dañ koo jagleeloon soxna yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ak seeni borom kër. Xam nga bu dee fii moom soxna si day fay dem seen kër, mais am na foo xam ne xëy na soxna si du ñemee dem seen kër wala mu bëggut a dem seen kër. Ñu am waqf boo xam ne foofa lañ leen di yóbbu ba jubóog seen borom kër, ñibbiwaat seen kër. Loolu nga xam ne lu nekk rek daanaka ñu ngi ko doon bàyyi xel ci mbirum waqf. Am na ci Égypte moom it waqf yu bari, yëpp ay misaal la yoo xam ne ci histoire la amoon ba léegi mi ngi am. Léegi nag dafa gën a moderne, waaye pour wax la ne rek naka jekk réewu jullit ñi waqf tasaaroo woon na fa, ca ñi ngi ci doon jariñu bu baax a baax. Ci Égypte moom it am na barab yoo xam ne ñi nga xam ne seeni borom kër dañoo tàggoog seeni borom kër, nekk ay aramil lañ fa daan, wala al ayaama ñoo fa daan nekk. Amuñu borom kër wala dañoo ñàkk, am jafe-jafe, amuñu fuñ dëkk, ñu yóbbu leen ci barab yooyu. Kon barab yooyu ay awqaaf la doon doon yoo xam ne ñoom lañ ko jëgleel. Ba noppi dañ fa daan def ñoo xam ne ay genre ay mbindaan yoo xam ne ñoo leen di taxawu, di leen toppatoo, di leen saytu, ñu wut ñu leen di toggal, ñu nekk fa rek di fa nekk. Loolu nga xam ne jaamu Yàlla gu mag la. Ku naroon a jullit bu nar a tumuranke daal, wala nit ku nar a tumuranke, am nañ lu ñu waajal loo xam ne ci awqaaf yi lañ ko doon jëlee. Boo demee ci Oman yi am nañ fay awqaaf yoo xam ne xeetu cin lay doon, cin yu mag a mag a mag a mag yoo xam ne dañ koy toggee, nga xam ne ñii am ay xew dañuy dem ñu jox leen ko ñu togg, bu ñu noppee delloo. Nga xam ne loolu ay awqaaf la yoo xam ne am na. Loolu nga ci la ñuy déggee rek ne Ci histoire l'islam, domaine bu nekk am na awqaaf yoo xam ne ay daara la ñuy jël barab boo xam ne dañ fay def ñuy jàng, ñu leen di saytu, di leen taxaw ci loolu lépp ci ay awqaaf la. Kon bari na ci biir lislaam, ci biir réewi jullit ñi, jariñu gu ñuy jariñu ci waqf ci anam yu wuute wuute wuute. Yooyu ñu wax yépp ay anam la yoo xam ne lenn la rek la, am na yeneen sax yoo xam ne tudduñu ko. Waaw, ndax am na awqaaf yoo xam ne dañ koo jagleel réew yoo xam ne seen waqf dañ naan man day sama waqf bii li ciy génne nañ ma ko jagleel joxe ay ndogu ci weeru koor. Waaw, ñi nga xam ne amuñu daal luñ ndogoo, liy génne ci sama waqf bi, maanaam bu dee kër gu ñuy luwee la cay génne, nañ koy def aw ñam di ko jox ñi woor, ñu koy xëdde ak di ko dogee. Ak sax ay gan ñoo xam ne dañoo nekk tumuranke ñëw ci dëkk bi, amuñu fu ñu dal, ñu wutal leen awqaaf yoo xam ne moo leen di dundal ba seen yitte mat, ñu dellu wala ñu jàll fañ jëm. Ak sax awqaaf yoo xam ne jigéen ñi war a ñiy nàmpal te amuñu meew, amuñu luñ jëndalee, luñ nàmpale seeni doom, te xëy na ñoom amuñu soow, ñu wut awqaaf yoo xam ne da leen di jàppale, di leen dimbal ak luy du dimbale seeni gone. Am na sax ay awqaaf yoo xam ne dañ ci wut ay takkaay di ko able soxna yi nga xam ne dañuy bëgg a waaj war a dem kër, ñu waajal leen ci, buñ demee bañ ganale leen ñu delloo. Kon xeeti jariñ yiñ mën a jariñoo ci waqf lu yaatu la, lu bari la. Bu ñu xoolee wàllu njàng ak jàngale, lu ci baree bari ay waqf taxawal na ko fi ne. Bari na ay université yoo xam ne taxaw nañ tey, te cosaan la waqf la woon, waqf boo xam ne daara la woon, daara jay màgg ba jur ay école, ba jur ay université, bu continuer nekk waqf. Kon loolu ci wàllu jàng ak jàngale, waqf def na ci lu baree bari. Bari na ay hôpital ak fajukaay yoo xam ne waqf la, nga xam ne ña ko taxawal ci waqf lañ ko taxawale, la koy doxalit ay awqaaf moo koy doxal. Waaw, nga xam ne dañuy am barab yoo xam ne ay boutique la wala dara, la fay génn lépp ñu di ko def ca barab yooyee. Gis nañ barab yoo xam ne ay làqukaay la, nga xam ne ku tumuranke, loolu lépp. Kon ci wàllu social, wàllu santé, wàllu éducation, lu ci nekk gis nañ taxawaay bi nga xam ne waqf am na ko ci ñu mën koo jariñoo. Bu ñëwee ci Sénégal nag, moom comme réewu jullit yépp, mën nañoo wax ne am na ñu fi daan def ay awqaaf, waaye nag bari na lu ñuy def lu ko nuru, nga xam ne xaw naa yor atte waqf doonte tuddewuñ ko waqf. Loolu moom bari na, bari na ci Sénégal lool, ndax Sénégal jullit yi fi nekk, rawatina sax yoonu murit, nga xam ne Yàlla suñ boroom def na ci ñoom ak nangoo joxe ak nangoo def ci yoonu Yàlla, gis nañ yu baree bari yu ñuy taxawal yoo xam ne boo ko xoolee dana jege lool ak waqf. Loolu moom yàgg na fi. Ci misaal, bari na boroomi alal yoo xam ne ñi ngi jekki-jekki tabax daara joo xam ne dañ koy tabax ba mu àgg, ñu jox ko nit, bàyyee ko ko, nga xam ne kañ ko jox nag moom sañu koo jaay, mayuñu ko moom, sañu koo jaay, sañu cee def lu may la boroom kër ga bëgg, lam ca charte mooy na ci jàngale alxuraan, na ca nekk moo ko njabootam. Loolu boo ko xoolee mën nga ne daanaka wax mooy waqf rek. Waaw, donte buñ ko tuddee wutit, loolu boo ko xoolee mooy waqf. Loolu bari na fi. Mën nañu wax ne ci jamono yu mujj yi ñu nekk moom, Cheikh Mouhamadul Murtada radiyallahu anhu bokk na ci ñi ko gën a yëkkati moom baatu waqf. Waaw, bokk na ci ñi ko gën a feeñal, ndax lim taxawal lépp ci ay daara, ci ay société, nga xam gisoon nañ société transport yi mu fi taxawaloon ak yeneen yu baree bari mu taxawal ko, lépp doon loo xam ne day jariñ jullit ñi, daf ko defoon waqfu lillah, daf ko defoon waqf lillah. Damay wax ne sax ñu baree bari bi ñuy gis kaaram yi mu di ci def waqf, di ko ci bind, xamuñu woon luñ ci jublu. Am na ñoo xam dañoo jàppoon ne sax ak léemaay la ak ñaan la, ba kenn ku nekk sa boo amee sa njagajaay nga bind ca waqf lillahi, waaye la cay jógee da nga koy def ci sa poos.
Fekk ne moom booba mi ngi doon wane jullit yi aw yoon woo xam ne wu fi lislaam wu am solo la, mooy jël loo xam ne alal la joo xam ne day mën a jur, dañ koy investir, dara di ca génne, nga ne lii def naa ko waqfu lillaahi, ne kenn du ko donn, kenn du ko jaay, kenn du ko maye. Loolu da ko bañ ba da ko bindal boppam sax ba am nañ ci, man mii am naa ci copie. Mi ngi ko bindoon ci 1986, bindoon na benn ifaada boo xam ne i'laan waqf la, nga xam ne daa lim lim am, wane ne lii da koo def waqf lillahi subhanahu wa taala. Kon loolu misaal la ci ne Sénégal waqf am na fa. Waaye nag ni mu war a tasaaroo, ku ne xam na ne tasaaroo wut noonu. Waaw, ni mu war a tasaaroo, tasaaroo wut noonu. Ñu bari danañ ko def lu ko nuru, waaye lay tax du doon waqfu, ñoom bu leen neexee ñu jekki-jekki jaay ko. Waaw, da ngay gis ku jox nit ba mu yàgg mu wëlbati ku nangu ko, wala mu jóge fi ay njabootam ñëw jëlaat ko. Te bu doon buñ ko defoon dëgg-dëgg waqfu, sart waqf yi daje ci ñu ne lii waqfu la, moom bu fi jógee it loola dafay des, kenn du ko donn, waaye dafay des nekk fa waqfu, mu doon luy wëy. Moo tax xam ko di lu am solo ba man bu ma jëlee am yéeney def lu baax, am yéeney defar loo xam ne ay jullit ñi dañ ciy jariñu, ca tuyaaba ja war maa fekk fa ma nekk yowmal qiyaam, mu doon lu sax dàkk, ma fexe ba def ko waqf, bind ko, tënk ko, bañ xam ne lii waqf la, nga xam ne ëllëg deesu ko def leneen. Waaye léeg-léeg, ni ma ko waxee léegi, da nga gis koo xam ne defar na barab bu baax, jox ko ñu koy jariñoo ci diine, waaye dafay jógee ay njabootam ñëw daal di jëlaat seen yëf séddoo ko wala ñu jaay ko. Te bu fekkoon ne dañ koo def, da koo def waqf, jaarale ko fii waqf war a jaar, bu boobaa loola dootu ca mën a am. Gis nañ ni ma ko waxee, lu mel ne daaray Kokki, gis nañ ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, ay waqf yu am solo yoo xam ne taxawal nañ ko, yoo xam ne day dell, njariñ li day dellu ci daara ji ak yeneen daara yu dul Kokki ak yeneen barab ci biir réew mi. Fii it ci suñ dëkk bi gis nañ boroom alal yu bari yoo xam ne dañ def lu mel noonu, def kër gu baax jox ko ab sëñ daara. Loolu nag moo ko xel xeeti waqf la. Ni ma ko waxee léegi rek, xëy na ñàkk koo encadré ba nga xam ne dañuy xam ne lii moom waqf la, ñëpp maase njabootam xam ko, ñëpp xam ko, moo ciy manqué. Gis nañ ne it daayira yi li ñuy dajale di ko jënd, moo xam barab la, moo xam matériel la, daanaka atte waqf lay xaw a yor, ndax luñ ci def ñoom dañ koy xidma lañ ci jublu, dañ ciy liggéey. Waaye boo ko xoolee melokaan wa nga xam ne mbir mi du ko, kenn dootu ko moomati, dañ cay jariñu, wala bu dee loo xam ne it dañ koy luwe, la cay génne duñ ko séddoo, waaye dañ koy def ci anam goo xam ne anam gu anamuk jaamu Yàlla, anam gu baax la. Loolu lépp man xeetu awqaaf la, waaye doonte nag tuddewuñ ko waqf. Kon Sénégal bari na lu ñu fi def loo xam ne xëy na dañ koo tuddewul waqf, waaye xeeti atte waqf lay xaw a yor. Waaw, atte waqf lay xaw a yor. Waaye nag ni nga xam ne noonu lañ xamee waqf, mu war a am yoon wum jaar, ñu war koo nos. Loolu mooy li nga xam ne moo xaw a manqué fii ci réew mi. Bu ñu xoolee fii ci yoonu murit, lu baree bari ci lu ñuy def, man nga ne nuru na lool waqf, ndax alal la joo xam ne dañ koy def ci yoonu Yàlla, kenn du ko doon, kenn du ko moom, kenn du ko sañ a jaay ëllëg, ca loola dafay des, ñëpp di ko jariñoo. Loolu daayira yu bari ñu ngi ci, am nañ ci luñ ci taxawal. Boo xoolee Matlabul Fawzayni li mu def hôpital beeg barab yi nga xam ne liggéey na ko fi, boo xoolee Hizbut Tarqiyyah, boo xoolee Touba ca kanam li muy def lépp, boo xoolee fondation Maam Jaara ak yu ni mel yu bare bare bari yoo xam ne ñi ngi taxawal loo xam ne mën nga ne ku ko xool mën nga ko xaw a jox atteb waqf. Waaye nag li xawoon a manqué ca am ci yeneen réew mooy loi boo xam ne mooy nos waqf. Xam nga fi ñun ñi ngi koy jàng ci téere fiq yi, waaye foo dem ci réewu jullit ñi day am autorité boo xam ne mooy saytu mbirum waqf, moo am loi boo xam ne mooy nas waqf, wax ne lii mooy àtte yi, lii mooy ponk yi, nii lii, maanaam nii lañ koy saytoo, nii lañ koy taxawale. Buñ demee ba ak soppi ku war a am nag la naka la, yan yoon lañ koy war a jaare, ki ko yor lan lañ sàrt ci moom, Yan charte moom la ñuy nangu ak yan charte lañ nanguwut, loolu amul benn loi boo xam ne bu dee ci Sénégal boo xam ne moo ko tënkoon ba jamono yu ni ba jamono yu yàggut. Ndax réew yi nga xam ne dañ koo tënk, la ngay joxe ci waqf, yow mii ab entreprise nga def dara ci waqf, bu ñuy xool say impôt yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel li nga xam ne da nga ko def waqf. Bu dee fii nag amagutoon ba 2015 bii la ñu daal di la ñu doog a indi benn loi boo xam ne mooy saytu mbirum waqf ci Sénégal. Mu doon loi boo xam ne numéro 11 2015 la ko Assemblée nationale woote ba saxal ko. Te la ko waral it la fi ko Yàlla jaareel lay wax mooy Banque islamique de développement. Xam ngeen ne moo doon jàppale daara yi alxuraan yi, di jàppale Sénégal ci daara yi alxuraan yi, jox ko alal ju baree bare, ne ko dafa bëgg mu doon waqf boo xam ne la cay jóge dañ ci saytu daara yi, jàppale leen ci. Matoon na 10 milliards ak lu topp ngir ñu war cee defar waqf. Loolu nag ci la état du Sénégal ginnaaw moom amutoon ci wàllu système am, ci wàllu ay loi am, lenn loo xam ne mënees na faa sukkandiku ba amal waqf boo xam ne yoon nangu la. Moo tax ci la gouvernement Sénégal xalaate ne kon mbiru waqf kat lu ama am solo la, lu am njëriñ la. Ah, te ginnaaw lii taxaw na, nañ far wut ab loi boo xam ne moo koy saytu. Ci lañ indee loi boo xam ne lépp luy attey waqf boo demee loi booba tënk nañ ko ca. Waaye boo ko seetloo nag lu ci baree bari ci fiq mazhab imam Malik ci lañ ko li ca bari bokk ci lañ ko tënk. Loi ba boo ca demee mi ngi lay wax xeeti waqf yi am, waqf bi naka lañ koy taxawale ci yan sart, waqf bi kañ lay jeex ak lan moo ko mën a jeexal, buñ demee ba ay jafe-jafe ci am ci waqf naka lañ koy lijjantee. Loolu lépp boo demee loi ba tënk na ko. Ku bëggoon a def waqf fooy jaar, loi ba tënk na ko. Waaw, boo amee kër bëgg koo def waqf, dem ci notaire, notaire ba déclaré ko fa. Am na beneen décret boo xam ne moom ginnaaw bi loi bi jàllee, décret boo xam ne moom moo taxawal kuréel gi saytu mbirum waqf ci Sénégal, moom la ñuy tuddee haute autorité du waqf. Haute autorité du waqf moom it bi ñu amalee ci 2016 bi, maanaam bi ñu amalee loi bi ni suut lañu def décret boobu ngir mu taxawal kuréel googu. Kuréel googu nga xam ne boo ko xoolee dañ ko yéegal ci primature la topp, ah, primature la topp, nga xam ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu waqf ci Sénégal, moom mooy enregistré waqf yi, mooy xool waqf yi am ci Sénégal, mooy def recensement yi. Li nga xam ne waqf bi nga xam ne état moo ko taxawal it moo koy saytu, moo koy yoral boppam, waaye mooy contrôler, mooy superviser yeneen waqf yi nga xam ne ñeneen a ko moom. Ndax loi bi prévoir na nit ki am waqf, waqf boppam, saytul ko boppam ne njariñ li na dem ci jullit ñi, waaye état ci boppam dana amal ay waqf. Waaw, bokk na ci waqf yi nga xam ne moom lay taxawal ngir jàppale daara yi ak ngir wàllu éducation. Boo xoolee fee ñu wax ne moo nekkoon ministère de l'éducation sax, dañ koy moomale waqf boobu nga xam ne fa lañ war a defar loo xam ne waqf lay doon, mooy place bu njëkk ba. Kon haute autorité di waqf boobu nga xam ne moom lañ taxawal, lan moo ko tax a jóg? Mooy lépp luy waqf ci Sénégal moo ko war a gérer, moo ko war a saytu. Bokk na ci liggéeyam fexe ba encourager waqf, maanaam fexe ba waqf nit ñi gën koo xam, di gën a taxawal ay waqf, ndax gis na ne lu am njariñ la ci réew mi. Waaye bokk na ci liggéeyam it di superviser ak contrôler waqf yi nga xam ne waqf privé la, nit ki da koo def ngir ak njabootam wala geneen njaboot wala ay nit, wala mu am lu ñu ko jagleel, jagleel ko ay daara wala jagleel ko ñu néew doole, wala ba noppi yoral ko boppam. Moom haute autorité boobu moom du ñëw jëlee ko ci yow, da koy bàyyee yow, waaye da koy saytu di ko xool. Ba tey it waqf lépp loo xam ne charte la boo xam ne kii def waqf moo ko charte ca lam waqf, haute autorité bi moom bokk na ci saytu ba charte yooyu ñu di ko respecté. Ndax waqf loolu da cee am solo, mooy nit ki jël alalam def ko ci yoon Yàlla ne nii laa ko bëggee. Dañoo wax, yoon dafa wax ne dañ koo war a sàmm nam ko bëggee.
Du ne def naa waqf ñu ne ko waaw yow kon def nga ko rek toogeel fee sa yoon nekkatu ci. Waaye moom lam bëgg ne nii la bëgg ñu doxale ko waqf bi, loolu dañ ko war a sàmm, dañ ko war a saytu. Moom it bokk na ci liggéeyam mooy enregistrer lépp luy waqf ci Sénégal. Waaw, fexe ba it waqf la ko tax a jóg ñu di ko ca def. Waaw, njariñ la mu war a jariñ mu jariñ ko. Loolu yëpp moom mooy liñ tënk nag, ndax ma ngi koy def, ndax defagu ko ak loola moom amuñ ci xam-xam. Waaye boo demee loi bi moom ak décret bañ tënk, lii lañ ca wax ne mooy ay liggéeyam, lii lañ ca wax ne mooy ay liggéeyam. Lépp loo xam ne kër la wala suuf suñ def waqf, moom day saytu ba ñu enregistré ko ba mu am ay këyit ba nga xam ne ëllëg coow du ca war a mën a am. Lépp lu waqf moom it moo ko war a saytu ba kenn du ko jalgati, dara du ca sikk, du ca ayib. Kon moom ay rëddal nañ ko lu baree bari ne ko moo ko war ci mbiru waqf. Ci jamono yu yàggul sax santaane na haute autorité boobu ñu gëstul ko waqf yi ci Sénégal, mu engagé benn cabinet boo xam ne moo ko defal enquête. Enquête ba lam génne ci waqf nee na 400 waqf la génne. Xam nga loolu xëy na mën naa am ñoom lañ gis, waaye mën naa am waqf yi ëpp na loolu ci Sénégal. Waaye ñoom daal liñ gis nee nañ ci bi ñu defee gëstu ci Sénégal 400 awqaaf lañ fi gis. Loolu it gis nañ ne làmboo na lu bari, làmboo na loo xam ne ci wàllu santé, maanaam wër-gu-yaram, wàllu jàng ak jàngale ak yeneen yoo xam ne nit ñaa ngi koy jariñoo, yoo xam ne am na ci réew mi ci ay awqaaf. Am na ci loo xam ne mobilier la, am na ci loo xam ne immobilier la. Biñ ko xaymaa dañoo wax ne xayma yi li fi nekk ci ay awqaaf ci réew mi mat na 17 milliards. Waaw, 17 milliards ñoom ci lañ ko xayma. Waaye loolu nag day mën naa am gisuñu lépp, mën naa am xayma wuñ lépp, waaye laa loolu ab jàngat la bu fa nekk boo xam ne boo demee ñoom ci seen site sax am nañ site, boo fa duggee da nga gis information yëpp boo xam ne haute autorité wax boo ko defoon tey mën ngaa dugg xool seeni liggéey ak xool yan mooy seeni projet yi nga xam ne moom lañ bëgg a amal ñoom ci seen bopp, ak li nga xam ne gis nañ ko ci ay waqf ak yoon yi nga xam ne ku bëgg a def waqf fa nga war a jaar. Loolu lépp ñoom ubbi nañ benn site boo xam ne boo demee di nga ko ci fekk. Waaye loi bi bañ koy bind di ko gaaral lañ ko layale dañ caa wanewaale njariñ loo xam ne waqf mën na koo am ci réew mi. Moo tax li ñuy wax exposé des motifs, nga xam ne booy bind ab loi da nga koy lay mel na nga koy layal naan loi bi lii tax ñu indi ko, ña ngi koy wax ne waqf dafa am njariñ lool ci maanaam jëf yu baax yi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy def, dafa mën a participer saa buñ ko nosee, dafa mën a bokk ci liy développé ci wàllu économie réew mi, maanaam développement économie réew mi daal waqf mën na ci am taxawaay bu am solo. Maanaam dundug nit ñi it maanaam mën na koo gën a rafetal, maanaam seen wàllu njàng, seen wàllu mpaj. Ndax tey waqfu lii di am yalwaan rek, bu ñu nosoon waqfu ci Sénégal mën naa jeexal yalwaan ci dëkk bi, ci réew mi. Ndax ñii yalwaan ñëpp bu ñu leen fekkoon fañ nekk jox leen lañ aayewoo ci dund, yaakaaruma ne dinañ jóg di yalwaan. Te am na buñ defaroon ay awqaaf yoo xam ne waxtu nekk am na lu cay génne ñu di ko jëmale ci barab yooyu, dëkk bu nekk am ko, marché boo dem am fa ay cantines yoo xam ne awqaaf la yoo xam ne daara yee ko moom. Loola bu boobaa mën naa wàññi lu baree bari ci jafe-jafe yi nga xam ne daara yi ñu ngi koy dund. Moo tax boo demee ca loi ba ñu wax ci ne waqf day mën naa participer lool ci maanaam gën a baaxal dundiinu nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu éducation yar, ci wàllu liggéey, wutal leen sax ay liggéey. Ndax am na waqf yoo xam ne dañ ciy def ay investissement, di ci liggéey, di ci jël ay nit ñu di ca liggéey, ñooñu ñu leen di fay weer ba noppi la cay génn ci bénéfice ñu di ko jëmale ci anam ya nga xam ne moo moom waqf booba. Waaw, nga xam ne kon mën ngaa am tool boo xam ne dañ cay liggéey, ña cay liggéey ñu leen di fay, mais tool bi nekk waqf. Mën ngaa am ay barab yoo xam ne usine boo xam ne sax ña cay liggéey ñëpp la cay jóge lépp day nekk waqf.
Kon waqf ci boppam day mën a participer ci développement économique réew mi, dafa mën a participer, dafa mën a bokk sax ci liy jox nit ñi ay liggéey ci wàllu yu baree baree bare. Waaw, moo tax ñoom ñu gis ne kon war nañ ko wutal ab loi boo xam ne moo koy nas. Ca it loi boobu day bari yeneen yu mu àndal yoo xam ne kiy joxe waqf même ci wàllu impôt war naa am jariñu gum ci mën a jariñu, ba tax xëy na loolu buñ ko defutoon waqf lañ ko cay teg ci impôt, buñ ko defee waqf léegi dootuñ ko teg ay impôt. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañ koy nas ngir gën a mën a encourager nit ñi ñu def waqf yoo xam ne la cay génne day dellu ci ñi néew doole. Loolu nag ci lay ñëwee rek ci xëy na tomb bi may mujjee ci loolu ñu wax ne ay njariñ la. Fii ñun buñ ci bëggoon a jariñu, anam yu baree baree bare tey mi ngi fi yoo xam ne mënoon nañoo jariñoo ci ay awxaaf ba jàppale ak anam jàppale liggéey yooyu yu baree bari mi ngi fi. Ndax ginnaaw noonu suñ borom defal na tawfeex ba sëriñ bi yar na taalibe yi ci joxe waxtu wu nekk, lu ñu woote lu baax lu nekk nga gis ñu njëkkante def ca lu baax, nga gis ñoo xam ne ñu ngi yëkkati seen alal di ci def lu baax, nga gis ñoo xam ne li ñuy séddale ci am at di ko séddale néew doole yi lu baree baree bari la. Waaye am na ci ñoo xam ne la ñuy séddale tey suñu mënoon nañ koo def ci luy génne alal, au lieu que ñuy séddale alal ja, waaye ñu taxawal loo xam day génne alal, nga xam ne tey léegi day daal nekk source, maanaam masdar bu sax dàkk boo xam ne ñoom ëllëg bu ñu fi nekkatutoon it lañ doon génne mën naa jaaree ca loola di génn. Waaw, masal koo xam ne mën nga ne at mu jot nga séddale nangami million, tey boo jëloon rek 500 millions jënd ci ab immeuble boo xam ne dana nekk fu placé foo xam ne la cay génn ci weer wu nekk ay millions lay doon, nga ne léegi kon bâtiment bii moom léegi dama ko def waqf, léegi la ci jógee fa nga doon joxe alal léegi la fa léegi joxeetoo alal directement, mais bâtiment ba nga taxawal mooy joxe alal. Loola bu boobaa yow dafa ëpp garantie, dafa ëpp garantie, ndax looy xës joxe yow tey boo demoon ba tële ko wala nga dem ba say ba sax nga nekkatoo fi, ña nga fa bàyyi ñoom alal yow moomatoo ko. Waaw, bu leen neexee, bu leen Yàlla defalee tawfiq, defal la tawfiq, mën nañoo continuer la nga doon def ci alal la ñu di ko ca def, waaye mën nañoo ñëw ne ñoom seeni xel jëm feneen, seeni xalaat jëm feneen, sa alal ñu séddoo ko jëmale ko ci leneen. Bu boobaa yow la nga doon def moom suñ borom bind la ko tuyaaba, am nga yiw wa nga jiital, waaye la nga waroon mën am mu la fay fekk si mën naa am du ñu demee. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la ci ñi ngi joxe bu baax a baax, ca loo joxe moom xam nga ne da nga ca am tuyaaba, waaye bàyyi xel nag anam gii nga xam ne lu yoon moo ko tëral, lislaam tëral ko, nga xam ne soo ko xasee def ba faw maanaam day nekk sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya boobu yonent bi waxoon ne nit ki bu fi jógee léppam day dog ba mu des ñett, wax doom xam-xam bu ñuy jariñoo bu mu fi bàyyi, waaye doom ju baax ju koy ñaanal, waaye sadaqa jaariya boo xam ne dañ ci jariñu. Waqf bii dañ koy limaale ci sadaqa jaariya. Te loolu damay wax ne lu mat a bàyyi xel la ëllëg, ndax damay faral di bëgg di fàttali wax joo xam ne ci enregistrement bu ñu enregistré woon sëñ Habibu, Yàlla ko Yàlla yokku leer, yokku ci moom yërmande. Mu doon wax ne sëñ Tuubaa bu mu doon firi maw ak fuuyu, ne maw ak fuuyu dañ koy wax ci àdduna, waaye nee na yowmal qiyaam barzaq la am. Waaw, ndax nee na barzaq loo maanaam nit ki lam fay am, lam am ci aw yiw ak i tuyaaba, moom lañ koy soppil ay xéewal mu di ko xéewloo ba saa di taxaw, te kenn xamul kañ la saa di taxaw. Mu ne foofa loo fa am ci aw yiw lum bari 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 bari, sa xel du nekk ci may ci keneen, da ngay fuuyu ak moom. Mu ne foofu la fuuyu am. Waaw, nee na it foofa barzax ku fa sa ay tuyaaba jeex, sa xel du nekk ci ñaan keneen, da ngay xala maw rek. Foofa la maw am, ne loolu mooy maw. Yàlla na Yàlla musal ci maw. Kon loolu moo tax nit ki war a bàyyi xel la koy jariñ ëllëg. Looy def fii lu mu baax baax, lu mu bari bari, xamal ne du doy, ay tuyaaba du doy. Waaw, waaw, ndax mën naa am li nga def li mu bari bari bari, maanaam dunde nga ko barzak, defal nañ la ko ay xéewal nga jeexal ko foofu. Kon nag Bàyyi xel loo xam ne dafay sax dàkk, lu am solo la. Boo xoolee nag, bari na tey liggéey yoo xam ne ñi ngi koy bëgg a liggéey, mu doon yu am njariñ, waaye dañuy dem ba ci biir di am jafe-jafe lu koy financer. Ca loolu bu ñu wutoon ay awqaaf dana ko man, day am solo lool. Mën naa cee joxe misaal. Masalan, barabi jàngu yi ci Tuuba, léeg-léeg da ngay gis barab yoo xam ne dañuy am jafe-jafe lool ci lu ko, léeg-léeg nit dimbale leen, wala léeg-léeg at mu jot am ku leen dimbale. Waaye xoolal su fekkoon dañoo wut ay awqaaf yoo xam ne dañ naan li ciy génne lépp barabi jàngukaay yi ñoo ko moom, dañ leen ciy dimbale, nga xam ne weer wu jot ay millions mën na caa génne, ñu séddale ko barabi jàngukaay, moo xam ay daara la, moo xam ay école la. Loolu waqf mën naa liggéey foofu lu am solo. Waaw, te loolu gis nañ fu mel ne daaray Kokki, am nañ awqaaf yoo xam ne macha Allah lu am solo la, ci ay borom alal yu fa nekkoon ak yooyu ñoo ko xalaat ak ñi nga xam ne dañ leen a bëgg a jàppale. Ngay xool liggéey bu am solo bu mel ne bii nga xam ne Muxaddamatul Xidma mu ngi koy def ci defar ay ndogu, nga xam ne ay junni junni nit ñoo fiy dogo bis bu set. Te xoolal ku amoon ab immeuble fii wala ab ay boutique fii wala ay cantine foo xam ne ci marché Ocass, nga ne at mi lu mu liggéey lépp dama koy def waqf, bu ndogu yi ñëwee nañ ma ko ca defal. Xoolal jooju tuyaaba, nga xam ne moom loola day daan nekk masdar bu sax dàkk boo xam ne nag faw loolu day continuer. Waaw, feek ñi ngi woor, feek Muxaddamatul Xidma ngi fi di joxe ay ndogu, yow tuyaaba ja foo ma nekk la fay fekk. Ca xoolal dogal kenn rek ku woor nga am tuyaaba ju toll ne jam am moom moo woor te du wàññi ci ay tuyaabam, loolu nga def, nga di ko defal ay junni mu doon ay at yu baree bari. Xoolal lu jooju tuyaaba. Te loolu man nga ko bañ a xeeb. Man nga ne man am naa juróomi cantine, benn cantine bi naa ko def waqf, naa koy luwe, lu ciy génn mu nekk ci benn kees boo xam ne man dama koy jagleel ndogu yi Muxaddamatul Xidma rek. Waaw, ndax loolu sañees na ko, comme misaal yi ma joxe woon, man nga ne sama waqf bi lii rek nañ ma ko ci jëmaleel. Waaw, loolu mën naa am. Man nga ne sama waqf bii dama bëgg ñu di ko jënd ceeb di ko yóbbu ci ay daara kese, lu ciy génn nañ ma ko defal loolu. Misaal, xoolal tey li ñuy bind, li ñuy taalif ci yoon wi, bari na ñu bind ñoo xam ne la ñu bind mënuñu ko génne ndax amuñu moyen yuñ ko mool. Rawdu Rayaahiin at mu jot mu génne téere, ay téere, waaye bala ñoo mool dara léeg-léeg. Tey su fekkoon ne am na waqf boo xam ne dañ naan waqf bii daal lu ci génne rek na dem ci tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak mbindam. Man borom alal joo xam ne day génne waqf boo xam ne moom koy Ndakaaru la koy am, wala fu mu ko mën a am, wala Tuubaa, waaye dana ne lii moom dama koy jagleel tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa, waqf, sama waqf bii loolu laa ko bëgg a def. Nga xam ne bu boobaa ku am téere boo bëgg a mool, bu Rawdu Rayaahiin amee téere bu mu bëgg a mool, bu demee ca waqf ba, waqf ba financé ko mu mool ko. Keneen Wafa bu ñu amee téere bu ñu bëgg a mool, bu demee ca waqf, waqf moolu ko. Muxaddamatul Xidma bu ñu amee téere bu ñu bëgg a mool, bu ñu demee ca waqf, waqf mu xoolal loolu. Loolu yaa ngi liggéeyal xam-xam. Bu boobaa ilmun yuntafa'u bihi da ngay daal dugg ci loolu. Loolu anam goo xam ne war nañ cee mën a jariñu ci ay awqaaf la. Boo xoolee lu mel ne daaray kaamil yi, daaray kaamil yi, maanaam yoonu murit, dëkk boo dem mën nga ne jàkka joo dem am na fa ñoo xam ne liggéeyuwul daanaka lenn lu may jàng alxuraan. Waaw, fajar geeg tisbaar jeeg tàkkusaan ji lépp ñoom ñooñu tey bu ñu amoon ay awqaaf yoo xam ne ñoon rek lañ ko jagleel, la cay génn lépp ci ñoom lañ koy jëmale. Loolu tey xoolal jooju tuyaaba, loolu lu am solo lay doon. Waaw, dëkk bii fi ne tey, dëkk ba ñu bari dañ fiy ñëw di fi siyaare, ñoom ñoo xam dañuy ñëw rek ziyaare delluwaat. Bu ñu fi bëggoon a yendu duñ am fu ñu yendu, bu ñu bëggoon fu ñu waaje sax léeg-léeg ñu am jafe-jafe, bu ñu bëggee fu ñu xewloo bootu dañuy jënd. Suñu amoon awqaaf yoo xam ne dañ naan bii daal, awqaaf bii daal liñ koy jagleel mooy ñi ñëw di ziyaare si rek, fa ñuy am na barab yoo xam ne ku fi dëkkul bu ñëwee man faa dem añ, nga xam ne koo xam ne jumaa jee la tax a jóg, ziyaare si la tax a jóg, boo fa ñëwee dañ la dalal, nga waaj, nga añ, nga ñëw ziyaare, nga delluwaat fa nga dëkkoon. Xoolal ñi fiy ñëw ñépp, léeg-léeg boo ñëwee foo dugg waaj sax léeg-léeg jafe-jafe lay doon. Ñi ma seen gan ñi fiy ñëw bëgg a ziyaare si di gane Sëñ Tuubaa ci dëkkuñu fi.
Waxuma la gan ñi nga xam ne bitim réew la ñuy jóge. Loolu bu ñu amoon ay awqaaf yoo xam ne tey dañ koo jagleel loolu, mën naa kii lu baree baree bari. Nekke noonu awqaaf yoo xam ne ay fonds lay doon, ndax wax naa ne léegi mazhab imam Malik maye nañ nga jël alal ne lii waqfu la. Waaw, ne alal lii waqfu la. Léegi alal jooju ngir ñu di ko leble. Waaw, bari na ñu bëgg a liggéey fi ne am nañ métier waaye amuñu luñ liggéeyee ndax amuñu capital buñ déparé. Nga xam ne dañuy nekk ay at di fu ne ñu dugg fa, duñu am luñ tàmbalee. Bala ñoo am luñ tàmbalee daanaka lu baree bari dem ci seeni at. Tey su fekkoon ne am nañ awqaaf yu mel noonu yoo xam ne ku bëgg a liggéey ñu ñëw ñu lebal la nga liggéey de ñëw delloo siwaat mu de mu nekk fa. Loolu bu boobaa danañu musal ci lu banque yi ak seen intérêt yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy teg boo bëggee liggéey. Daanaka intérêt yu bari bari bu ñu la lebalee moom daanaka ñoom ngay xaw a liggéeyal. Te bu ñu amoon fonds yu mel noonu nga xam ne waqf lay doon, kenn ku leb boo liggéeyee nga delloo siwaat, loolu day doon lu ama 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 am solo. Waaw. Barab yi fi nekk lu mel ne Kër Maam Jaara, nga xam ne ay jirim ñi nga xam ne dañuy judd rek seeni waajur faatu wala mënuñu leen a yor wala kii ñun def leen fa, jafe-jafe yi ñuy am, su amoon awqaaf yoo xam ne dañ ne awqaaf yii daal ngir jirim yi rek ñoo ko moom, mën naa am la ñuy soxla weer wu jot, mën naa am benn waqfu dong boo xam ne moom mooy assuré loolu. Te loolu borom alal bu ko xasee def moom jeex na, loolu day daal di continuer des fa. Kon lu baree bari ci mën nga wax domaine boo gis rek bari na ñoo xam ne lu am solo la ca ña fa nekk. Masalan waqf boo xam ne ñi nga xam ne dañu nekk ci jàkka yi di ko saytu, am na ñoo xam ne fa ñuy jóge di dem ca jàkka ja ñuy dem day sori lool te duñu am lu leen yóbbu, ñuy dem fajar di am jafe-jafe. Bu amoon awqaaf yoo xam ne dañ naan ngir yóbbu ñoo ñu delloo si leen seen kër, mooy kii ak di leen dimbale, foofu rek laa ko jëmale, waqf bu mel noonu. Loolu day daal doon lu am njariñ ci ñooñu nga xam ne daanaka duñu leen bàyyi xel. Te jàkka joo dem da nga fa gis ñoo xam ne fajar ñoo fay njëkk, ñoo fay mujj guddi, mën naa am fañ dëkk sori na, dañuy dox. Loolu lépp te am mu ay jafe-jafe, waxuma la ak yeneen jafe-jafe ya nekk ci biir nag. Yooyu yëpp bu fekk amoon na ay awqaaf yoo xam ne mi ngi fi, ñu nos ko, organiser ko, dina doon loo xam ne lu am njariñ lay doon. Kon xam naa ne li ñuy dañuy daaneel foofu rek, ku joxe misaal yi ku ko toppoon du jeex, waaye ngir wax ne rek bare bi defukaay yu lu baax yi mi ngi fi, yoo xam ne ñi Yàlla man loo man nañoo wut ay awqaaf yoo xam ne dañ ko fay jëmale, mu doon loo xam ne day doon lu nosu, dana doon lu am njariñ lool ci ki koy joxe, ndax tuyaaba yi mu koy dolli ak njariñ li mu koy dolli ak barkeel gi muy barkeel alalam, waaye dana doon am njariñ lool ca ñañ ko jagleel, ñuy ay jullit yoo xam ne, wala sax ay doomu aadama rek yoo xam ne aajowoo nañ ko, ñu leen ci, mu mën leen cee dimbale. Mu mel ne daal ci xikma, ci wane mbaaxuk lislaam ak mbaaxuk sharia, maanaam waqf bokk na ci li koy wane. Lii mat a gën a am yaakaar nag mooy bu dee fu mel nii nga xam ne suñu boroom bind na leen mën a def ci yoonu Yàlla, bari na ñoo xam ne buñ demee ba mu leer ci seen bopp lañ daan def danañ ko ci yokk. Ñu bari ñu ngi def lu baax, ñu ngi joxe ay azaka, te bokk na ci li nga xam ne it dana gën a dolli yaakaar xalaat bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mubaaraka na ko, te mooy taxawal kër azaka yi. Ndax buñ nee fu ñu wax nos azaka rek, mën nañ faa waxaale nos lu jëm ci wàllu awqaaf, ndax yu mel noonu ñoo xaw a ànd, mooy alal yi nga xam nit ki dañ koy def ci yoonu Yàlla, te am na kuréel goo xam ne taxawal na ko, muy kër azaka yi, mu dénk ko Touba ca Kanam. Yaa ñu baree bari dégg nañ ko. Yaakaar na lu mel noonu bu taxawee mën naa indi yaakaar ci ñu saytu mbirum awqaaf comme ni ñuy saytoo mbirum azaka, mu doon loo xam ne dina amal njariñ jullit yi, dina amal njariñ lislaam, dina amal njariñ dëkk bi. Kon Yàlla nañu suñu Borom subhanahu wa taala defal tawfiq, ñu bokk ñi nga xam ne dañuy dénk alal ju lew te man koo def ci yoonu Yàlla, man cee def lu baax. Loolu rek lañu doon indi ci bunt bi, muy bunt bu yaatu. Ñuy jégalu bu baax, di ñaan Yàlla mu defal ñu ay tawfiq, nangul ñu suñu jaamu Yàlla ci koor gi, di ko ñaan mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, docteur Sëñ Sam Bousso Abdourahman, ñu ngi am mbégte bu baax, di sant bu wér, di ñaan suñu borom dolli tawfeex ji te fay leen aw yiw wu yaatoo yaatu ci barke weeru koor wi ñu nekk, ci barke Cheikhul Khadim. Ubbil nga ñu ay bunt yu bari te leeralal ñu itam loo xam ne ñàkkoon a xëy na bàyyi xel war na tax na ñu bari ci ñun fàtte woon ko, rawatina buntu yi nga xam ne ay jaamukaayu Yàlla la yoo xam ne nit ki su ci góorgóorloo wala mu farlu ci noonu nga ko waxee, bu ñu demee barzaq war a xaar aw yiw ngir xewlu ci laata bis penc di taxaw. Lu mel ne tom bunt bi nga xam ne moom nga ñu ubbil tey, leeral ñu ko, indil ñu ay yoon yu bari yu ñu mën a jaar ngir def ko, te muy ay yoon yoo xam ne du jeex. Ñu ngi ciy sant bu wér-wér te di wax ne rek ñi nga xam ne ñoo am alal te bëgg a taxawee waqf, am nañu ay tomb yu bari yoo xam ne buñ ci taxawee loolu dañ leen gën a jox cawarte ngir ñu fonk lu mel nii, lu mel ne jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la Sëñ Sam Bousso doon wax léegi. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne bokk na ci wala bokk li tax suñu borom andi ñu fii ci kaw suuf mooy ñu jaamu ko. Te ci tëralinu suñu borom moom mooy jox nit ku ko neex at yi muy dund. Lu mel noonu nag moo waral te kenn du xam sax ay at ñaata at lay dund. Lu mel noonu nag moo waral nit ki jamono bi muy nekk ci kaw suuf si nga xam ne fi la ñuy fàggoo yomal xiyaam, mu bañ a bàyyi benn paso boo xam ne paso fàggukaay la, paso boo xam ne nag nit ki jamono yi nga xam ne dundatul, buntu boobu mu ubbi woon te doon ci am ay tuyaaba, buntu boobu day wéy di ubbeeku. Waqf yi fa waqf rek lañ ci xam ci lislaam. Tabax daara wala jàkka wala juma joo xam ne da nga koo joxe waqf ngir nit ñi di ci jariñu, mu lay fekk tuyaaba di la fekk fa nga tëdd, loolu amul ci beneen xeetu jaamu Yàlla. Kon benn bunta ngi noonu ngir nit ki bàyyi xel yawmal xiyaam, waajal yawmal xiyaam, ndax Yàlla suñu borom wax nañu ne wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira. Maanaam nit ki jamono yi mu nekk ci àdduna dafa am obligation wala war naa amuk farlu bu koy may muy ubbi ay buntu yiw yu koy jariñ yawmal xiyaam, te waqf mi ci la bokk. Bokk na ci itam nit, rawatina ñun ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf, ñun ñëpp xam nañ wut alal ni mu toll ci nit, dajale gi, sonn gi, ay ati at nga koy dajale. Yenn saa yi da ciy baax nag nga not sa bakkan ci génne lu am solo ci alal jooju, jox ko ci yoon Yàlla. Kon waqf itam ci buntu yi nga xam ne ci la nit mën a jaar ba yar bakkanam ci bëgg alal, ci bëgg àdduna, waqf itam buntu la, ni ma ko waxee sànq, rawatina ñun ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf ci atub Cheikhul Khadim. Kon ci jumtuwaay yi ñuy jëfandikoo ngir yar bakkan ci wàllu alal, waqf yi ci la bokk, ñu bàyyi ko xel. Am na yeneen itam yoo xam ne ñaar yi ma wax léegi, lu mel ne bàyyi xel yawmal xiyaam ci sa ay alal ak yar sa alal, yar sa bakkan ci sa alal, xëy na waqf ak lu dul waqf jagoo na ko, waaye am na ay mbir yoo xam ne waqf rek moo ko jagool. Bokk na ci ni jamono tëddee, ni ma ko waxee léegi, Yàlla suñu borom dafa doxalee jamono noo xam ne nit ñi duñ tolloo ci ay am-am. Faaw dina am ay jamono yoo xam ne ñu ñàkk rek ñoo fi, faaw dina am jamono mënta wéet ci nit ñoo xam ne dañoo ñàkk. Ginnaaw jamono mënta wéet ci nit ñoo xam ne dañoo ñàkk nag, bu fekkee waq awqaaf yi tasaaroo na ci wàllum paj, ci wàllum jàngukaay, ci wàllum dëkkuwaay, defar ay dëkkuwaay yu nañ mën a dëkk, loolu dina tax, ndax buñ ko méngalee rek ci jox nit ak ab sarax, lu sarax ba dun dun dun, su ko jëfandikoo benn fan, ñaari fan, mu jeex. Waaye bu fekkee lu mel ne waqf la nga xam ne kër gi moom mi ngi fi, wala hôpital bi mi ngi fi, wala école bi mi ngi fi, wala daara ji mi ngi fi, wala jumaa ji, wala jàkka ji, wala kaamil Alxuraan biñ bind, wala téere yi ñuy mool mi ngi fi, lu waay ñàkk-ñàkk dina wëy di mën a jëfandiku ci waqf boobu ñu defoon. Te loolu buntu yi nga xam ne waqf ubbil na ko jullit ñi ci la bokk, mooy def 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 boo xam ne yematul rek nga sarax nit ki mu dem yoonam, wala nga jox ko azaka mu jëfandikoo ko mu jeex, waaye nga defaral ko loo xam ne Ginnaaw jamono mënta ñu wéet wéet ak ñu ñàkk, ñooñu ñu ñàkk ñuy wéy da ciy jëfandiku ba keroog suñu borom di leen ubbil ay buntu, ci waqf rek la am. Bokk na ci tamit buntu yi muy ubbi mooy jamono ni ñu ko tëralee ñun nit ñi, mooy dafa am luñ jël ay nit ñoo xam ne dañ leen a jël dénk leen daal, lu mel ni gouvernement wala ay organisation yoo xam daal ñoo yoral nit ñi seeni mbir. Waqf dana maye ñu bañ a bàyyee lépp ñooñu ñu dénk mbir mi, lu mel ne gouvernement, di xaar ci gouvernement lépp. Waqf ubbil nañu buntu ñun nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci société bi di fi dund, ñun tamit ñu ubbi ay bunt yoo xam ne duñu xaarati gouvernement di jariñ askan wi, waaye ñun nit ñi ci boppam ñi mën nañoo jariñ suñ bopp lu dul ñuy xaar gouvernement ci tabax hôpital, ni ma ko waxee sànq, wala defar juma. Kenn du ko xaar, kenn xaarul état muy defar juma, kenn xaarul, waree su ta xaar état tamit ci defar lu mel ne état kese boobu, wala ta xaar état kese ci defar école wala defar daara alxuraan wala defar lu ay nit jariñoo. Kon waqf dana ubbi buntu nit ñi ci seen bopp tàmm wala mën a defal seen bopp lu dul ñuy xaar ñi nga xam ñoom lañ dénk seen alal jooju. Ndax ni ko sëñ Sam waxee léegi, bu fekkee dëkk bu mel ne Sénégal nga xam ne koom-koom bi dese naa demee noonu, bu ñu mënee am état bi di góorgóorlu ci yenn fànn yi, nit ñi nga xam ne tamit Yàlla mën na leen gan ñuy góorgóorlu ci yeneen fànn yi, kon dina tax ab lu mel ne équilibré dina am ci ñàkk gi, xeex gi dina yomb ci côté état, dina yomb ci ñi nga xam ne tamit du ñu état waaye dañoo yor seen poche bopp di ci jariñ nit ñi. Ñu xam ne tamit waqf dafa nekk bunt boo xam ne, comme ni ko sëñ Sam waxee, yenn saa yi nit ki dana jël benn mbir joxe ko waqf, waaye njaboot gam fi bàyyi woon mën nañ ko bañ a topp. Ñu xam ne ni ko sëñ Sam leeralee léegi, képp koo xam ne am na alal jum bëgg a waqf, mën na koo def noo xam ne bu fi jógee itam du tee njaboot gam fi bàyyi duñ ci mën a am yenn soppaxndiku yi, ngir ne état bi nga xam ne mooy saytu mbir yépp moo koy saytul boppam. Waaye nag li sëñ Sam wax, dafa am ñoo xam ne seen responsabilité ci la gën a rëy, mooy ñi nga xam ne dañ leen di woowee ay borom xam-xam. Borom xam-xam yi am nañ responsabilité bu rëy ci soññ nit ñi ci bunt yu mel nii, ndax ñu bari ci ñun bu ñu déggee wax suñu xel ci li muy dem mooy tabax jàkka wala gas ab teen wala yu mel noonu rek. Waaye ñu xam ne jamono daa dox, ñi ngi nekk ci 21e siècle, jamono day dox doxin woo xam ne nit ñi seeni aajo dafa yokk. Balaa ñoo dem ca jàkka ji di julli, war nañoo am luñ taxawee julli. Suñ jugee ci jàkka ji tamit war nañoo am fuñ dalloo, bu ñu amee tawat war nañoo faju. Kon ñi ñuy wooyee, ñi ñuy wax ay borom xam-xam te ñuy ñoo xam ne dañ leen di déglu, am nañ aw sas wala boog lu mel ne fii ñu nekk nga xam ne ñoom leeral lan nañ, ubbi nañ buntu leeral lan mooy waqf, nit ñi jàngat ko. Kon borom xam-xam yi tamit war nañoo soññ nit ñi bu baax a baax ci leeralal leen lan mooy waqf ak solo sum am ci diine. Yemul rek kon ci defar jàkka wala gas ab teen kese, waaye nag jëm na ci wàll yi ñuy dundee yépp. Ñu xam ne tamit waqf am na ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu koom, ñoom ñaari tom, ñaari xeet yi levier lañ xam ci économie. Benn levier bi mooy levier boo xam ne état moo ko yor, nga xam ne ñëpp ñoo ci nekk di yëngu, ak beneen levier boo xam ne nit kese moo koy jëfandikoo. Waqf mii day ñëw nekk ñetteelu levier, mooy ñun nit ñi ñoom ñun ñoo taxawal suñuy mbiri bopp yoo xam ne waruñu ci bénéfice. Mooy maa ngi tabax sama kër di ko louer, location bi wutuma ci bénéfice, waaye li ma ciy wut mooy nit ñi jariñu. Loolu tamit day jouer rôle bu mag a mag ci koom-koom réew mi ni muy doxee, ndax koom-koom ni muy doxee, yenn saa yi ñi am rek ñooy wéy di am wala ñi ñàkk di wéy di ñàkk. Waaye boo tëralee lu mel ne aw xaaf yi nga xam ne location boo ko defee nga sóoraale ci waqf, hôpital boo ko defee nga sóoraale ci waqf, daara alxuraan, njàngum école boo ko defee nga sóoraale ci waqf. Li ma doon wax borom xam-xam yi léegi, ñu xam ne ni ko sëñ Sam doon leerale léegi, waqf daa bokk ci lii tax ñoom seen message jàll, mooy ku mën a defar école, moo xam école bu suufee la wala école bu kawe, ay gone wala ay mag di ci jàng, ubbi na buntu jële fi réer. Kon soññee ci waqf dina tax ñu mën a bàyyi xel ne kon réer dafay war a jóge.
Soññee ci waqf tamit dina participer ci paj mi ak jafe-jafe yi wér-gu-yaram yi nit ñi di am. Soññee ci waqf tamit dana participer ci jafe-jafe taxawal liggéey bi nga xam ne nit ñi danañ ko am. Kon ni ma ko waxee sànq, ñun ñëpp wala boog ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, am nañ message bu ñu war a jàllale ci wàllu googu, ngir ne seen message ñoom te mooy nit ñi jaar yoon, nit ñi xam, nit ñi mën a jaamu Yàlla. Waqfu point bu mag a mag la ci mën a jouer, wala boog rôle bu mag a mag la ci mën a jouer. Kon ni ko sëñ Sam Abdourahmane doon waxee sànq, mbir mi lu am solo la ci lislaam, jaamu Yàlla la boo xam ne nit ki day faatu, tuyaabe di wëy di ko fekk fa mu nekk ca barzaq. Kon buntu boobu la ñu suñu oustaz docteur Abdou sëñ Sam Bousso Abdourahmane doon leeral. Ñu koy sant bu baax a baax, di ko wax ne kawe na njort, jël nañ ci ay bind yu bees tàq, te ñaan suñu borom taw fexe lañu dégg gi ak topp gi. Kon ñu ngi sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun waxtaan wi, rawatina ñii nga xam ne ñoo ko doon saytu ci wàllu jàllale gi, rawatina fii nga xam ne fi lañ nekk, Grand Magal, Grande Mosquée bu Touba TV, ak buntu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne mooy yëngu ci wàllu yaatal waxtaan yi ñuy def yi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant mboolem rajo wala télévision wala site internet boo xam ne mi ngi doon jàllale waxtaan bi. Kon suba incha Allah ñu ngi war a am waxtaan ci maqasidul xajj fi sharia, mooy lu jëm ci wàllu jubluwaay yi nga xam ne moom la lislaam di teg ngir yoonal wala ngir waral aj. Ñu ciy ànd ak sëñ Mbàkke Mouhamad Lo, sëñ Mbàkke Lo Mouhamad, incha Allah suba ci waxtu wi nga xam ne moom lañ tàmbali jotaay bi fii ci Jumaay Tuubaa. Ñi ngi yeesal cant ci mbooloom yépp, rawatina mbooloom Muxaddamatul Xidma, di ñaan suñu borom sax dàkk di leen fay ci barke Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom moo waral liggéey bi yëpp. Kon wasalaamu ala man tabaa al huda, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.